Ah, daa tane rek.
Waa léegi nag Serigne Kéemaan, xam nga lu ma la bëgg a laaj?
Waaw.
Dama gis Kaliphone Sall léegi mu dugg live di la saaga ay ndey ne da ngaa toroxal sa jabar ji nga ëmbal. Da nga koo ëmbal toroxal ko, mosoo koo jox ñaar dërëm, mosoo koo jox fukki dërëm. Sa jabar ji da nga koo ëmbal ba pare bàyyi ko kër yaayam. Man daal nu mu demee noonu affaire ëmbal jeeg ak bagage ya ca xew ak maanaam li Kaliphone di waxtaan quoi pour mu leer. Ndax Kaliphone moom dama koo xam daa am nu muy joobee. Moom bu bëggee xaalis day xool ab dossier téye ci pour borom dossier bi woo ko yónnee ko dara, moom noonu lay joobee. Comme yow tey jii bu la sëkkaltelee rek nga woo ko génnee dara, moom noonu lay joobe quoi. Waaw, léegi yow leer indil na ci ay leeral. Cey sëriñ Kéemaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yaa Serigne Modou Kéemaan, bisimilah.
Boos, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa téléspectateurs yi, sa followers yëpp rek ñi suivre ci àdduna bi.
Di ziare bu baax.
Ma bëgg a indi benn leeral rek boo xam ne xëy na fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, comme ni ko alquran waxee. Soxna si nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi nii, sama soxna la.
Mi ngi nii ci photo bi de.
Waaw, man maa ko takk ci faratas Yàlla ak sunna si Muhammad. Nëbbuma ko suma ay wayjur, nëbbuma ko kenn, ndax suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay moo ko ñaani woon. Moom mi aussi xamal na boppam ni nëbbuma ko kenn, ndax sama dëju baay àdduna bi yëpp toog nañ, ma jël micro bi, ma jëlee micro bi dama ko annoncé. Kon moom xam na ne kenn nëbbu ko, soxna la, kenn la ci soxna yi. Bi ma ko takkee ci faratas Yàlla ak sunna si Muhammad, ménage yëpp ay am problème. Ménage yëpp ñooy am problème. Bi ñu amee problème man ak moom, ma gis ne ñaari fan Yàlla yoo xam ne mi ngi toog nanguwut ma message, su ma ko woowee du jël. Mu message ma, comme man dama am jur, dama am ay jur, ñi ma xam dañ ma xam ci ay jur. Dama yor ay laadum yoo xam ne benn bi sëtu booy séeréer la, doomu saalum saalum la. Saalum saalum ñi nga xam ne ñoo yor sang laadum xam nañ. Kéemaan mu ndaw moomu mi ngi këram moom. Xar moomu def nañ ci 14 millions te jaayu ma ko woon ak sama yeneen xar yoo xam ne mi ngi këram. Mu message ma ne ma lekku xar yi jeex na.
Waaw.
Ma yónnee ko ko. Bi ma ko ko yónnee, ma gis ne dafa teewaat boppam ba léegi. Ma xëy woo yaayam téléphone. Ne ko ah, soxna si de dafa mel ni mbiru jigéen daf koo dab, parce que maa ngi wax ak moom nanguwut ma faale. Yaayam na ma effectivement dafa def test waaye dafa positif, dafa wan na lor. Léegi nag su ma sañoon am na jigéen ñoo xam ne dañuy ëmbee
Daa wan lor, il faut nga leeralal ko gars yi ci olof na duñ ko xam. Dafa wan lor, waxu mag nga wax, maanaam waxu enseignant, wan lor.
Daa wan na lor mooy daa ëmb. Wan na lor mooy dafa ëmb.
Maanaam dafa ëmb day leer.
Ah, su ma sañoon nag am na jigéen, waaw, am na jigéen ñoo xam ne dañuy ëmbee seen borom kër, may ko distance, xam naa looloo tax rek xol bi xaw a naqari, mën naa am daf la ëmbee. Waaye nag am nañ ordonnance bu 15 000 francs. Xam nga maa ngi dégg nit ñi naan 4 mois après la ma loolu am, déedéet, matul 3 jours wala ci la yem net. Mi ne ma dañoo am ordonnance bu 15 000 francs. Ma ne ko ah bon? Mi ne ma ne ko baax na. Ma coupé envoyé ko Wave bu 30 000 francs CFA. Xam nga Wave bi sax ñoom ñu ngi koy doog a nangu, mais am na yeneen yu ñu wax yoo xam ne dañ ñëwoon musuma leen envoyé xaalis, mais bu ñu capture si lañ rectifié wax ji. Mais même bu ñu ñëwee fii sama kër toog ak sama yaay ak sama rakk bu jigéen ak sama rakk bu góor, bi ñu ñëwee fii ci kër gi toog, dañoo wax ne musuma leen yónnee dërëm. Bi ñu xamee ne affaire yi am na capture Wave, si lañ ci doog a boole commencé capture Wave yi, si lañ ci doog a boole Wave. Ma yónnee leen Wave bi. Adamo, Wave dafay am heure, dafay am date. Ma yónnee ko Wave bi, 2 minutes après ñu renvoyé waat ma Wave bi. Xam nga moom nee na bi ma yónnee yaayam Wave bi, yaayam daa génnoon dem côté Tivaouane, du loolu la wax. Nee na ci guddi gi bi mu ñëwee mu renvoyé waat ma Wave bi. Dinaa la capturer heure bi Wave bi dem ak heure biñ ma renvoyé waat Wave bi. Comprendre nga? Bi ma leen renvoyé waat Wave bi, man ma jot ko téléphone, ma ne ko dama gis ne dama yónnee sa yaay xaalis, mais xaalis bi dañ ma ko delloowaat. Mi ne ma soxlawuma sa xaalis, soxlawuma sa dara, comme da ngay defante ak man, demal ma dem, nang ma may sama baat. Ma ne ko man du ma la mën a may baat parce que da nga ëmb, da nga ëmb sama doom. Te ñun dañoo jàng, lem nañ téere yi tuuti toog ci, xam nañ ne jigéen boo ko bu fekkee dafa wan lor, bu fekkee dafa ëmb nga fase ko, dafay jàpp idda, iddaam mooy ëmbam. Su fekkee ne nag ëmbul, boo ko fasee iddaam mooy 3 mois, ñetti régal yi muy gis. Ma ne ko da nga wan lor, kon mënuma la fase. Mu ne ma sa xaalis bu mu duggaat sama téléphone, bëggatuma la gis.
Comprendre nga? Xëy na man erreur bi ma def mooy waruma ko woon a topp ci loolu. Man it ma toog concentré wu ci suma ay liggéey. Depuis boobu ba léegi dégguma ko, gisuma ko. Lu dul bi ñu fi ñëwee toog ak sama yaay wax ak moom. Xam nga moom nee na sama yaay waxul dara, loolu amul de. Sama yaay dafa ne ko sëriñ bi ñun mooy suñu kilifa, man maa ko jur de, waaye mooy suñu kilifa. Effort yi ngeen def ba toog ak man nii ñëw ci kër gi, bu ngeen ko woowoon téléphone wala ngeen dem këram internat bi nekk Thiès, su ngeen fa demoon waxtaan ak moom da ngeen déggoo. Lii la leen sama yaay wax. Ñoom ñu ne duñ def loolu, papaam ne moom du def loolu. Comprendre nga? Ah, man depuis boobu ba léegi maa ngi toog. Barki démb daal bi live boobu amee, si la am ñu ma woo téléphone ne ma dafa am sa benn soxna bu yor ay audio di ñu ko envoyé, di woote ne dafa bëggoon ñëw ci internet bi pour wax li nga séq ak moom.
Waaw.
Ñooñu biñ ma wooyee, comme Sénégal lañ nekk te xam nañu ne am na lu ñuy sóoraale ci wàllu yoon, parce que xam nga Sénégal moom pays de droit la. Ñooñu biñ ma wooyee ma leeral leen, ñenn ñu coupé. Am na ci koo xam ne yaakaar naa woo naa ko sànq sax, mais moom lam ma waxoon ak lam wax
Mais yow sa jabar ji sax da nga ko waroon yóbbu si yoon, parce que sa jabar ji amul droit di jël ay audio di yónnee.
amul droit jël sama ay audio di ko transféré, amul droit jël sama ay photo di ko.
Waaw, benn waaw, ñaareel bi ci tegu mooy nan ngay nekkeeg sa jëkkër, ngeen takkante yéen naar farata Yàlla ak sunnas Muhammad, ngay wat di ko yàq ci loo xam ne nii du dëgg, te mu takk la ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad.
Waaw. Waaw kay, Sunna Muhammad.
Mais man damaa jàpp ne soxna si am na lu mu soxla ci yow, xaalis wala dara.
Yaa ngi dégg? Déedéet, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Bismillah.
Dafa am benn acharnement bu am, Adamo. Acharnement bi fil gi dafa gudd, ndax dafa am yenn ci doomu aadama yoo xam ne dañ doon liggéeyee ci kër gi, nekkee fi njublang. Biñ fi nekkee njublang, seen bi dem ba ma xam ne ñii ay njublangkat lañ, ma jëlee leen fi. Kenn ku ci nekk ma def faire face ak yow. Ñooñu nag ñoo dem former seen benn gang, ut seeni associé pour def faire face ak man. Te xamuñu ne du yomb. Xam nga coow lu njëkk li du jabar. Boo seetloo coow lu njëkk li lan la woon, mooy am na benn employé boo xam ne fayuñ ko, moom lañ njëkkoon a monté. Seetlu nga ko?
Waaw, booba la Kaliphone defoon nag, ci boobu la nekkoon.
Xam nga seetlu nga ko. Bi ma ñëwee toog leeral, wax na yëf ya demee, génne sama chéquier teg, génne preuve yëpp teg, ñu ne texes, ñu ne ah fii du baax. Léegi nañu xool kan lañ mën a jaar pour mën a ñëw monter. Léegi nag femme bi victime la. Li tax du ma ko porter plainte, li tax du ma ko yóbbu ci yoon, ñaari mbir la. Bu njëkk bi mooy dafa ëmb sama deret, te xawma xale boobu lu muy doon ëllëg ci réew mi.
Sa doom.
Bi ci topp mooy même bu dee benn bi séq nañ ko teraanga man ak moom. Ñaareel bi mooy victime la. Victime mooy dañ ko monter, dugguloo ko ci loo xam ne moom maîtriser wu ko. Ndax way juróom wu góor kilifa woo na ko téléphone ne ko yax yaa ngi yëg li xew sa kër, sa doom ak sa jabar ñi ngi ci internet bi di wax. Mu ne la Yàlla xam ne ne yëguma ko. Way juróom wu góor wax na loolu, wax na loolu nit ne ko loolu yëguma ko. Kon da ngay gis ne su fekkoon ne nii moom amoon na kilifa wala diisoo woon na ci ak ay kilifaam du ko def. Doom bu jigéen nag jàngaaniwul ndey jaay sëriñam. Adama, ñun lu ñu mën a wax bari na, waaye ay kilifa lañ, am na loo xam ne duñ ko wax. Xam nga ci biir wax ji yaa ngi dégg mu takk la yóbbu la këram, mu takk la yóbbu la këram. Baat boobu jaaxalu la yow?
Waaw, non, boobu kay jaaxal na ma. Ba pare.
Ah, mu takk la yóbbu la këram, mu takk la yóbbu la këram, loolu dañ koy noppiwaale, ndax am na loo xam ne sutura la, te wax dëgg Yàlla suturaal nañ ko ba yegg si fii, dañ dugaaleeg moom bàmmeel moom si jëmmi boppam.
Mais ndaw si yéen nan ngeen xamante? Ndaw si daan taxawàllu wala daawul taxawàllu?
Déedéet, moom musul taxawaalu. Nit la koo xam ne Dakar la nekkoon ci li mu wax.
Ah. Waaw. Ah.
Coow lii mën na xaw a gudd trop, parce que am na ay joueurs international yoo xam ne dugg nañ ci. Am na ay joueurs international yu ma ci mën a lim yu bari, ku mel ni Pathé Ciss, ku mel ni Pathé Ciss international, ku mel ni Khadim Ndiaye, ancien goal joueur, ancien goal international, mën naa ko tudd.
Ah. Ah. Ah.
Donc coow li yaatu na.
Ñoom ñëpp jaar nañ ci ndaw si.
Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy femme yoo xam,
Ah, kon yow ndaw si maanaam yow yaa mujj ci moom.
waaw, femme yoo xam ne nit koy def
Ah, mais kon yow ndaw si yaa kon kay ndaw si yow da nga koo suturaal ba takk ko.
kay, femme yoo xam ne nit su koy def moo war a sóoraale conséquences yi nga xam ne moo ko ci war a fekk.
Laa ilaha illallah. Ay gaay.
Xam nga maa ngi dégg ni
Mais papa ba ci Pathé Cissé kooku rek la yem wala des na?
boos bàyyil ma yeggale rek. Xam nga maa ngi dégg ci seen waxtaan wi ñu ngi diaboliser, ñu ne ndaw si dafa piqué crise, nee na dafa am lu koy métti.
Aja.
Waaw, léegi lu koy métti loolu kan moo ko teg? Xam nga man maa ngi woon sama ruq toog.
Ah.
Yaa ngi dégg jaamu Yàlla bi mu si jëflanteeg jaamu Yàlla bi ma woo, bi ma woowee waxul ma maa ngi lay enregistré, waxul ma tamit ma ndaw si laa dugal ci antenne bi.
Waaw kay.
Man dama jël rek ndaw si commencé di acharné wu sama kaw. Bi mu acharné wu sama kaw, jaam Yàlla boobu moom tamit tourné di acharné wu sama kaw. Yaa ngi dégg? Yaakaar naa gis naa ne audio yooyu teg na ko foofu. Waaye yooyu yëpp amul solo. Li ma bëgg a wax rek mooy faham yoo xam ne nit ñi commencé nañ ko te gënut, baaxut, jekkut, jaaduwut. Li tax mooy adduna bi yëpp xam nañ ne internet lu fi xas dugg dootul génn. Te am na ay diabolisation yoo xam ne boo ko toppee wala ay nit monté la nekk seen gannaaw clavier di la monté na la demal. Xam nga nit ñi
Sa jabar ji de àttan naa jël say bagage di ko yónnee nit. Bu ko yónnee de.
Waa kay, waa kay, moo tax nag man wax dëgg Yàlla sax man fulla ak fayda laa sëyee ak moom. Man xamul ma si ñàkk fayda.
Waaw kay, bu yónnee say bagage de, bu ko ko jox.
Xamul ma si ñàkk fayda, xamul ma si dara, parce que dégg nga ci wax ji.
Waaw, bu ko amee yónnee kii ko bon la kii bu amoon say bagage jox na ko nit ñi bu yàgg.
Boo xoolee boo xoolee man damaa jaar ak ñoom fu nekk ci àdduna. Man damaa jaar ak ñoom fu nekk ci àdduna.
Waaw.
Fil gi gudd na. Am na ay jigéen ñu nekk Côte d'Ivoire yoo xam ne boo leen dugaloon ci antenne bi danañ la wax ne la ndax waa kër gii sëriñ bii jaar ak ñoom fii ndax moom la ñuy wax ak wala déet. Man damaa jaar ak ñoom fu ne ci àdduna. Fu nekk ci wàllu xaalis bu nekk ci àdduna def naa ko ci magam sax moom bu jigéen. Mais nag xëy na tey la neex ku nekk di tëb di wax. Ñaareel bi dégg naa ci benn parti boo xam ne bëgg naa ko leeral. Muy ay wax yu salte yoo xam ne jóg na si ñoom kane man maa ko message di ko menacé, di ko wax ne ko damay xaawi sa sutura. Nag indi message boobu amul fu mu mën a génnee message ne man maa ko ne damay xaawi sutura. Waaw, lan moo tax ku moom xar mi rek nga bëgg a bàyyi bum bi? Yow ban sutura nga am wala lan nga bëgg nit ñi suturaal la ba tax?
Ndaw si daal amul lu mu wax. Comme que daan na nekk ak ñoom Pathé Ciss jaar nañ fi, ñoom Xaadim joueur, ñoom ñëpp jaar fi.
Waaw.
Yow nga suturaal ko, takk ko, dafa war a noppi. Nan waxante dëgg.
Moo tax ma ne la ku moom xar mi rek nga bàyyi bum bi dafa amul njëriñ.
Ah, fi mu jaar bëri na de. Ay Pathé Ciss ak ñëpp ñam nga ñëw yow takk ko suturaal ko.
Bi ci topp dama bëgg cee yokk mooy àdduna bi yëpp ñi ngi may woo di ma laaj ci ndaw si li muy expliquer ndax loolu c'est vrai wala déet. Ku am technique la nag wala ñu nekk ci gannaawam ñu am technique lañ, parce que ñi ngi koy waxloo yoo xam ne di ko jàppaloo benn chrono boo xam ne chrono boobu noonu maanaam ci lu koy loor moom ci la bokk. Yaakaar na ni nag man lay jéem a yàq wala man lay jéem a humilier, mais munu ko. Maa ngi waat ci Yàlla ne Adamo, man awma lu may nëbbu ci àdduna bi, awma lenn loo xam ne moom laay làq ci àdduna bi.
Mukk.
Te coow lii dama bëgg benn yoon, une bonne fois pour toutes, mu jeex. Parce que xamul lu tax ma bëgg ko jeexal mooy jaam Yàlla boobu su fekkoon ne am na loo xam ne nangu naa ko, kon wax ji du dem ci kaw.
Dëgg la de.
Ndax nit kooku noonu matul 3 fan moo toog fii ci internet bi raxas ma ba ma set, jël ma laay fam 2 heures de temps, ñëpp di ko seetaan, adduna bi yëpp di ko seetaan. Mu raxas ma ba ma set, am lu mu wax, ñu waxtaanee xam-xam, ma jóg dem sama yoon. Jaam Yàlla boobu bu ñëwaatee tey di waxaat ci yow di la saaga ndey, war nañoo laaj ñaata làmmiñ la yor.
Non, moom noonu lay joobe, moom noonu lay mbiram. Fi doon dana doon napp moom ak ndaw si pour nga woo leen ko dugalal ko dara.
Waaw.
Comprendre nga? Moom noonu lay def, dalay napp naan maa ngi say preuve pour yow nga woote. Boo ko woon ni léegi jox ko day noppi. Loolu lay liggéey. Mais fii du baax le nag, wax naa ko.
Léegi nag gaa
Waaw, moom yooyu lay dox. Nee naa leen nekkatuñ ci nguuru Jomay, nguuru kii Macky Sall, ñi ngi ci Jomay ak Sonko. Toog muy dox dafa jeex, na jóg liggéeyi. Na bàyyi yi mu nekkee nii di jël ay jigéen di leen comploter. Kii sa jabar la, doo ko yàq, doo wax ci moom lu ñaaw. Mais yow suturaal gi nga ko suturaal bokk na ci ay joueurs yoroon ko ñëpp jaar fa.
déedéet, jamais.
Nga suturaal ko takk ko te bu la neexoon du la ci fekk.
Ma am lu ma bëgg a yeggali, ma am lu ma bëgg a yeggali. Su fekkoon ne ni tey moom daf see jublu defar, du indi ndaw si internet bi, parce que bu indee ndaw si internet bi jublootu ci defar.
Bisimilah. Waaw.
Parce que suma famille yebu ma leen yëpp gu may toll ni benn jigéen ñëw ci internet bi weer ma, yàq sama der, ma continuer di ko denc. Xam nga loolu yëpp ma ko sama famille. Man moom léegi à la fin lan la bëggalal ndaw si? Dafa bëggoon ndaw si sëyam tas, wala ndaw si dafa bëgg sëyam tas, wala dafa bëgg doomam ëllëg bu juddoo, doomam ji mu ëmb bu juddoo ñu ne ko ah yow kat bi la sa yaay ëmbee, sa yaay indi woon na sa papa ci internet bi. Way woowu la bëggal doomam? Ndax way woowu la bëggal doomam? Ñaareel bi ma bëgg a leeralaat mooy am na ñoo xam ne dañu may woo ne ma ah ñun kat yëguñu woon ne dossier yëgoon nga ko, su ko noon ñu gérer ko. Man am na ñuy gérer dossier, mais man xaw ma Adamo.
Mais yow doom ji est-ce que vérifié nga ba xam yow yaa doom ji, vérifié nga ba xam yow yaay baayam?
Waaw, loolu danañ ci dem. Loolu deuxième kii la, deuxième phase la.
Ah, parce que loolu dafa war a leer, parce que ku daan taxawal dem ci ay joueur, di taxawaalu di dem ci ay Pathé Ciss, di taxawaal dem ci ay Khadim Ndiaye, kooku bala ngaa jar risque naan dafa war na lor, dafa ëmb sama doom, daa ëmb sama deret, da nga ko war a segg seggaat ko, xoolaat ko.
Doom ji bu génnee nga analyse ko ndax yor na jëmmi Serigne Modou Kéemaan. Doom ji ndax yor na bakkanu Serigne Modou Kéemaan. Doom ji ndax yor na jëwu Serigne Modou Kéemaan. Doom ji il faut loolu leer de. Baax na, doxalal, doxalal, conseil la rek, doxalal.
Leneen li ma ci bëgg a leeral, ñun luñ ci war a def rek ci wàllu juridique danañ ko def, parce que ñun ku ñu xam-xam ne xam nañu yoon te am nañ ay avocat yu xarañ. Adduna bi ñi ñu xam ñëpp xam nañ loolu si ñun. Ndax yaakaar naa keroog bi nga xamee ne ñoom ñi ngi wax seen wax jooju, am na ku ci rëccal wax loolu ne waa ji moom ku puissant la, ku xam droit la, boo ko tooñee moom du wax wax ju bëri, da lay yóbbu fee rek nangam nangam. Ñoom wax nañ ko ci seen biir wax. Man nag du ma demanteeg ñoom ci aspect boobu, du ma demanteeg ñoom ci wàllu woowu, na seen xel dal. Li ma leen di éviter te doon leen ko bañal mooy bu ñu amoon conseil du ñu puus ndaw si si yëf yii, parce que yëf yii Adamo amul njëriñ te mujj gi moo lay maanaam mujj ga mooy ñaaw. Li arab di wax wa suu masirin, mujj gu ñaaw
Non, li ma def moom baaxul.
baaxul.
Sénégalais yi, may ma dagg la tuuti rek. Sénégalais yi dañuy waxtaanee dëgg te Yàlla tax. Yow koo xam ne nii sa jëkkër la ba tey ñoom ñaar tasunu, ngay wër di dem ci ay live di ko yàq, di teg ay audio, di ko comploter ak ay nit pour yàq ko, te mu takk la ci farataas Yàlla sunnas Muhammad, siggil la, sagal la, barke Serigne Babacar takk la ci faratas Yàlla ba ngay taxawaalu di nekkal Pathé Ciss, di nekk ak ay Xaadim Njaay, ñoom ñëpp jaar sa kaw, moom mu suturaal la, takk la, ngay di ko wër di ko yàq ci jigéen. Bu ñu jógee naan jigéen ñi, jigéen ñi wax jàppale kii bokku ci de, kii doomu xaram la. Yow nooy jógee sa jëkkër, kii mooy waa ji ci photo bi, nan waxante dëgg, loolu du yoon. Xam nga nit kenn du ànd ak moom lu dul yoon. Kii jëkkëram la, nu mu mën a demee jëkkëram la, kenn waru koo jay muy dem ci ay live di yàq deru jëkkëram. Ñoom ñaar tasuñu de, dañuy sëy, mu nekk lu ñaaw. Ba tey nii may wax yéen tasuñu. Nan waxante dëgg, jigéen ñi kenn xamul ban saaru nit la. Léegi nag buñ jógee naan jigéen ñi nangam, on est victime, déedéet, kii doomu xaram la, kii du nit ku baax. Continuer.
Waaw, li ma bëgg a leeralaat beneen côté mooy dafa am doomu aadama yoo xam ne dégg naa leen ci biir wax ji, jaam Yàlla boobu moo leen tudd.
Nee nan nee nan am na commentaire yu ne da nga ko abandonné, ñëwal ci côté boobu.
Waaye ma la ciy wax ne la ah
Am na ñuy bind naan da nga ko abandonné moo tax, mais ñëwal ci côté boobu.
non, man abandonné wu ma ko. Xam naa ñoom live bi dafa am lu leen ci. Man abandonné wu ma kenn ku Yàlla bind ci àdduna. Adamo, man ñi ma xam ñëpp xam nga ci luñ ma xam. Xol bu rafet, teraanga, jëflanteeg jaam Yàlla yi, jëflanteen bu rafet. Amul nit koy xam ne xam nga ma, ma xam la ba mu des yow, ba mu des yow mii. Nit koo xam ne xam nga ma, ma xam la, te doo tàppee numéro wéefam doo ko gis sama portable, te doo gis moom mu envoyé ma de, man maa koy envoyé. Loolu bu la neex, man loolu lancé naa si ñëpp défi. Koo xam ne xam nga ma, man ma xam la, te sa numéro nekkul ci sama Wave, amul.
Dëgg la de,
Je défie quiconque,
dëgg la de,
je défie quiconque.
dëgg la de, la dëgg de.
Kon man teraanga laa xam. Abandon amu ci, abandon amu ci. Doomu aadama, wax naa ko ci suma départu live, ma ne man fi ma juumee mooy waruma ko woon a topp ci bi ma delloo xaalis bi ne ma bëggatuma sa xaalis, bëggatuma la gis, bëggatuma la dégg. Waruma ko woon a topp ci loolu. Loolu mooy sama erreur man. Mais su fekkoon dama ko doon abandonné, xam nga nan laa doon def Adamo? Damay yebal ay nit ñu dem ba ca kër ga ne ah sëñ bi kat moo ñu yebal, nee na soxnaam sii mu takkoon kat yeewi na ko. Loolu mooy abandonné. Wala man ma demal fa sama bopp, toog ak yaayam wala papaam ne ko ah soxna si kat maa ko takkoon, bëggoon a sëy ak moom waaye yeewi naa ko. Xam nga loolu yëpp mënoon naa ko parce que amoon naa possibilité bi.
Dëgg la de.
Mais pourtant yooyu yëpp defuma ko. Te lii ma lay wax nii Adamo, nettali naa ko suma soxna man, nekk nañ ci oto man ak suma soxna ak benn jigéen.
Wallaay yéen da ngeen yaray rek.
Ma ko ni dafa am jigéen nu mu lay def yoo xam ne da ngay ñëg ba doo ko mën a def yenn yi. Comprendre nga? Donc du mbir moo xam ne muy nëbbatu la wala muy leer. Coow li nag am na ñu siy diaboliser wu di ci dugg ay faux compte di créer ay yeneen audio, ay yeneen wax. Waaye nañu xam ne man Serigne Modou,
Nee nan nga wax ci 8 mois yi. 8 mois yi mooy lan? 30 000.
waaw man comprendre ma, nañ ñoom nañu leeral rek.
Bu la neex nga leeral ci. Waaw, mais comprendre waaw.
Waaw, ñoom bu ñu leeralee rek xëy na tamit mën na am na ñoo xam ne dañoo nekkoon si jaamu Yàlla boobu nga xam ne moom ay wax ji daf ko diaboliser.
Waaw, comprendre lu quoi ñoom. Waaw, moo tax nga war leen a leeralal bu baax.
Waaw, wax ji daf ko waaw, wax ji daf ko diaboliser woon.
Abandonné 8 mois lan wax.
Wax naa leen ne soxna si suma soxna la. Fasewuma ko.
Dégg ngeen loolu, il faut ngeen di dégg nag yéen, bu ngeen laajtee da ngeen di toog ngeen déglu.
Abandonné wu ma ko. Wax naa waaw. Voilà, wax naa leen ne fasewuma ko, abandonné wu ma ko. Wax naa leen ni takk ko takk suuf. Soxna su ma takk la, su ma rakk bu ma bokkal ndey ak baay moo jiite woon nation bi ko ñaani. Wax naa leen ni 2 jours après am nañu ay jafe-jafe. Bi mu amee, yaayam woo na ma téléphone, wax na ma ni dañoo am ordonnance bu 15 000 francs. Yónnee naa leen 30 000 francs CFA. Ñu delloowaat ma xaalis bi. Ndaw si boppam yëkkati ay menaces teg ko sama kaw. Ne soxla wut sama xaalis, soxla wut sama dara. Bëggatuma gis, bëggatuma nangam. Wax naa leen ni wax naa ak yaayam téléphone ne ko ah man de lii am na sama digganteeg sama soxna. Yaayam ne ma dafa wan lor. Jigéen am na ñoo xam ne bu ñu wanee lor dañ lay ëmbee, may ko distance. Lii yaakaar naa moom laa waxoon de Adamo, su fekkee juum naa ci.
Léegi daal maanaam yaayam moo ne la dafa ëmb, te bu ëmbee da nga koy may tuuti distance, moo tax nga may ko distance boobu.
Loolu bokk na ci ak moom ndaw si.
Waaw.
Maanaam acharné wu bi mu acharné wu sama kaw ne ma soxlawul sama xaalis, soxlawul sama jëmm. Léegi nag loolu erreur la ci man, waruma ko woon a nangu. Man dama waroon a bañ Adamo.
Waaw.
Maanaam man waruma woon a nangu ndaw si lim ma wax ma topp ko, yaayam lim ma wax ma topp ko, parce que même bu doon piège ñoom daane nañ ma ci seen piège.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, moom reconnaître na erreur am.
Kon loolu erreur la. Waaw, mais ndaw si suma soxna la, sama vie privée la.
Dëgg la.
Ndaw si suma soxna la, te soxna vie privée la. Comprendre nga? Comme sama vie privée la, yaa xayti mu laay ni ba pare mu ëmb sama doom, moom dafa waroon a sóoraale même bu dul moom, mu sóoraale xale bi. Xale bi kan la war a doon ëllëg? Xale bi lan la war a doon ëllëg?
Mais comme que ndaw si daan taxawal doom ji laa wax, yaa ko jur wala?
Waaw, ba fii may waxee ak yow damay accepter ne maa ko jur, parce que lay waral nga ne juróo ko mooy nga def test ADN. Boo defee test ADN ba résultat yi génn, résultat yi mën na wane ne yaa ko jur wala juróo ko.
Ah, parce que ndaw si li ko tudd nii liy taxawal dafa bëri de, te man ba ma ko affiché nii photo bi nii damaa jot tamit ay message ci ndaw si.
Mais nag bu fekkee dafa koo test. Waaw, waaw,
Sa jabar ji doy na waar de, dañ waxante dëgg rek, mais moom it xanaa kay ñu sàng ko sutura rek te noppi, ndax li muy yow, ndax li nga nekk jëkkëram, mais kii ku doy waar.
waaw, loolu de moo ma gënal, loolu de moo ma gënal.
Loolu laay def, mais ku doy waar la de kii moom ku doy waar la.
Maanaam ñu bañ koo weer ndax waaw, ndax jigéen la. Waaw, ndax jigéen la. Bu ñu bañ ko weer. Xanaa léegi li tax man ma ñëw rek pour leeral fans yi ak soppe yi ak ñi may jëflanteel ci àdduna bi. Ndax diabolisation bu amee day baax yow sa jëm bopp. Bu fekkee am nga loo ci xam wala loo ci mën a leeral, nga génn leeral ko. Ndax doomu aadama dinaay faral di wax ne bu fekkee am nga lay, mën ngaa lay, war ngaa génn nga lay. Surtout boo fekkee da ngaa nekk koo xam ne doomu daara nga, alquran mi ngi ci sa dënn, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci sa dënn, jàng nga alquran, xam ko, xàmmee ko, ràññee ko, mën ko béqi, mën ko bind te doo ko xool. Kooku wax dëgg Yàlla bu ñu la waxee loo xam ne mën nga koo lay, war ngaa génn lay ko. Waaw, looloo tax ma ne naa génn leeral. Waaye nag weddi tuuma du ragal, setal sa der la. Maa ngi jël àdduna bi yëpp seede di wax ni awma benn jafe-jafe ak kenn ku Yàlla bind.
Dëgg la.
Awma jafe-jafe ak moom, awma jafe-jafe ak yaayam, awma jafe-jafe ak papaam. Dafa di nag dafa am ay nit yuy asaar newu sama kaw, def benn bloc ngemb ko pour moom mu def faire face ak man. Njëkkoon nañoo ngemb mbër ñëw indi mbër moomu amul ndam, ñu ngembuwaat kii indi. Xanaa nag bu fekkee am nañ jom, war nañoo kii ngemb ñu xool kan la, fan la, lan la, nan la, naka la, wala ñoom ñi koy ngemb ñu affiché wu, ñu affiché wu. Bu ñu affiché woo rek dina yombali jënti incha allah.
Jeex na en tout cas daal sëriñ bi. Lu la dal tamit yaa ko yóbbee sa bopp, ndax doo xool xale yi milliers yii dox ba yàqu, jaar ci Pathé Ciss, ku mën a jaar ci Pathé Ciss lekk ko, Pathé Ciss jaar fa, mu jaar ci Xaadim Njaay mu kii ko, am ci moom lam cay am, jaar ca Masamba, jaar ca Mada Demba. Yow xam naa da nga koo gis rek mu ne coppati nii rek dugg ci ñoom joueur yi, ngay defanteeg joueur yi ba nangu ko nag, moo la yóbbee lii.
Adamo, am na benn partie bu ma la bëgg a leeralal te dafa
Suturaal boo ko suturaal nangu ko ci joueur yi moo la yóbbee lii lépp. Bismillah.
waaw, am na benn partie bu ma la bëgg a leeralal te dafa feeñ ci coow li lu bëree bëri, mooy sama benn xarit bu mu woo sama benn xarit, sama benn xarit, xaritam boobu pourtant moom si jëmmi boppam su ma amee numéro xarit boobu moom moo tax, parce que moo ñëw am lu mu wax ci xarit boobu, am lu mu wax ci yaayi xarit boobu, ba ne du sëykat, du toog du sëy, Tas na lu ëpp nangam ak i nangam ak i nangam. Xaritam boobu aussi tas na ak jëkkër ji nangam ak, yaa ngi dégg de, ma ne ko li ngay def nii baaxut, comme sa xarit la.
Waaw. Sorewul de. Sorewul ak moom de.
Ah.
Ça va, ma ne sorewul ak xarit bi de, kii taxawaalukat la de.
Waa kay, xarit boobu muy défendre tey, yàq na ko keteme, yàq na ko fu nekk ci àdduna bi.
Waaw.
Et que man pour rassembler leen, pour jubale leen ak pour moom it génnee ko ci yooyu nga xam ne mi ngi koy def ci xel meeg bopp bi, looloo waral ma intervenir seen diggante ñoom ñaar. Xaritam boobu teraanga laa siq ak moom, ëmb na doomam, tiit ci ëmbam bi, ànd fa ak moom, ma defaral ko ay ñaan jox ko ko mu jëfandikoo ko. Borom këram bu dee mi ngi may dégg dana xam li may wax ni dëgg la. Mu jëfandikoo ko, Yàlla may ko doom si jàmm ak salaam, accouchement normal la accouché. Comprendre nga? Donc man kon awma kenn problème, awma ak moom problème, awma ak xaritam boobu problème. Moom bu amee ay problème mu boppam ak ay nit yu ko monté ba tax mu bëgg a jàkkaarloo ak man, moom naka wéetoo. Man li ma xam mooy jàng, jaamu Yàlla, julli, woor, jëflanteeg doomu aadama yi jëflanteen bu rafet. Man loolu laa xam.
Mais audio yi ñu doon teg, yan saaru audio la?
Non, audio yi ñu doon teg du audio en vrai dire. Maanaam man maa doon moom, jaamu Yàlla boobu moo ma woo avant muy commencé.
Téléphone.
Avant muy commencé ñëw ci internet bi, moom moo ma woo téléphone. Bi ma woowee téléphone, ndekete dafa dugal ndaw si si appel bi. Léegi nag xam nga bu fekkee da ngay enregistrer nit ki lay yoon, bu fekkee ne yaa ngi ci réew mi, da nga koy wax ne ko maa ngi lay enregistrer, parce que nit amoo droit enregistrer ko te waxoo ko. Bi loolu amee, ndeke moom mi ngi may enregistré li ñuy waxtaan man ak moom ak soxna si. Soxna si nag asaar newu na sama kaw, wax na lu ko neex. Léegi nag waxtaan woowa nag moom la jaam Yàlla boobu jël teg ko ci laay fam moom. Waaye du audio. Bu fekkee audio am na ci, mooy bi may wax ak ndaw si wala magu ndaw si naan ko su ma sañoon nga waxtaan ak sa rak, parce que gis naa ne ku jaxasoo ak yow la, gis naa ne ku la bëgg la, bëggoon naa nga taxawu ko, jàppale ko ci sëyam bii, mu téye sëyam bi. Bu dee audio am na ci, audio boobu la. Waaye yooyu yëpp du problème, parce que xam nga audio yi bu ma ko toppoon am na yeneen yu si mën a juddu. Yow Adamo nekkoo ci réew mi, waaye xam nga loi ni muy doxee.
Dëgg la. Non, boo ko toppoon kay audio kay fi doon nii dootu ko defati.
Comprendre. Waa kay, donc amul droit données personnelles loo xam ne looy waxtaan ak sa borom kër la nga génnee ko di ko jox keneen. Loolu maa ngi siy jàngale rek, na si ñeneen, na si ñëpp tirer leçon. Du ku mu neex rek nga yëkkati say données personnelles borom kër génnee ko.
En tout cas daal sa jabar ji lu mën a xew moom du nit ku baax. Kii gaawal pare ci moom, ab jabar ju lay yàq jot a nekkal fase ko.
Waaw, te xam nga
Kii daal bu fekkee sëy bi tasul, jéema la dajale ay paaram rakkore ko, fase ko, bàyyi ko Xaadim Njaay, bàyyi ko ñoom ñam doon taayi mantel, ñoom Paate Siis ak ñooñu.
wallahi waaw,
Léegi nag bu fekkee doom ji yaa ko jur, mu leer na la yaa ko jur, na doom ji juddoog jàmm nga récupérer sa doom, fase yaay ji.
wallahi fasiwu ma ko ba nii nii. Waaw
Lii mooy solution bi.
waaw, wallahi waaw, wallahi voilà, wallahi la azim, ba nii may waxee yow de sama soxna la, fasewu ma ko.
Kuy taxawaalu kenn du ko yor ak kuy wër di duul di yàq sa der. Yow kii du nit ku baax.
Ba nii may waxee yow sama soxna la, fasewu ma ko. La cee topp nag, la cee topp, incha allahu rabbi dana ci topp suba, parce que ñun ay kilifa lañ te suñu der bii dañ ko bëgg a sàmm.
Jéem koo fase nag. Très bien, très bien.
Ndax Adamo, wax naa ko léegi benn kilifa, ma ne ko nit munoo def 10 ans de carrière, 10 ans de carrière munoo ko def, ay xale yu ndaw jugee fa la ñëw ne dañoo bëgg a yàq sa carrière. Xam nga loolu munul nekk.
Fase ko de.
Waaw, loolu munul nekk. Loolu tax moo tax du ma ko nangu.
Pareel ci moom, boo paree nga fase ko.
Képp ku ci taq, képp ku ci taq, xaaral sa.
Yow instant bi li ngay gën a rëcc ci àdduna mooy li nga duggee ci ndaw si.
Waa kay, xam nga loolu day am.
Nit ku baax.
Waaw, loolu dafay am, dafay am.
Waaw, da nga yow nag xam naa rafetaay bee la yóbbaale woon te mi ngi nekk ci ndaw.
Waaw, dafay.
Xam nga ñu siiw ñi bëgg nan ko. Paate Cissé nga koy doxaan, Xaadim Njaay koy doxaan, nga ne man comme que man mag laa te bëgg naa xale bu may wéttali, naa dugg ci moom, suturaal ko nag ci ñi jot a jaar ñëpp ci kawam. Boo ko waxoon fii ci live bi àdduna tukki, loolu lépp nga téye ko denc, takk ko noonu.
Déedéet, jigéen la, moom jigéen la.
Ah, jigéen la, moo tax li ko suturaal bari na de, ndax yow bu doon yàq rek yow yaa ci gën a aaw, ndax fa fekke nga carrière am, yaa daan tëdd ak moom, sa ginnaaw la daan nekk, xam nga ci moom lu bari te doo ko def. Waaw, amul conseil quoi, kii du nit ku baax.
Moo tax daal maa ngi ñaan àdduna bi yëpp nañ ma jéggal. Su fekkee wax yi am na lu ci dëng rek, nañu xam ne man la. Su fekkee am na lu ci jub rek, nañu xam ne Yàlla sama borom tabaraka wa taala la. Lii nag moom ay nattu la, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Doomu aadama bu dund bu nekk rek, jalaal ak jamaal day dal sa kaw. Te ñun ay taalibe Baay lañ, xàmmee nañ jalaal, xàmmee nañ jamaal. Lu ci baree baree bare buñ ko nangu woon, Xëy na wax ji mën naa bañ a yéeg fii wala mën naa bañ a yéeg si kaw. Waaye nag ñun ay sëtu Lat Joor Ngoone Latiir lañ. Suñ deret daf ñuy xeeñ te ku ñu cof dañuy wadd. Am na yoo xam ne bugguñ ko te duñ ko mës a bëgg. Su fekkee ne nag lii mooy tax nit di yàqu ci àdduna, wala taf nit saaga ko, wala créer ay audio la wili pande ko ci internet, bu fekkee loolu mooy tax ma yàqu.
Jërëjëf. Doo yàqu.
Loolu maa ngi leen di wax ne ñoom waa kay, loolu maa ngi leen di wax ne ñoom nañ ci tàyyi, parce que man dama góorgóorlu ba yegg si fii ma yegg si.
Loolu mënu laa yàqu.
Adamo, man baay musuma dimbali, yaay musuma dimbali, nijaay musuma dimbali, jarbaat musuma dimbali.
Waaw.
Amut ci àdduna ku mus a taxaw ne mus nga yëkkati fukki dërëm jox ko Sëriñ Modou borom Kéemaan, amut. Lu ma ñafe sama àdduna maa ko amal sama bopp.
Dëgg la de.
Ba keroog bi sama baay génnee àdduna, lépp ci xalalam bañ koy miraas, maa ko jënd sukk fay xaalis bi.
Dëgg la de.
Kon kooku jàmbaar la, góorgóorlu kat la.
Jërëjëf.
Dañ koo war a couvrir, dañ ko war a jàpp, dañ ko waaw, dañ ko war a taxaw.
Waaw. May leen ko ay kër waay, may leen ko ay kër, may leen ko ay kër. Léegi Serigne Kéemaan, man nga doon ñëw tamit sa wàllum liggéey, yow sa wàllum liggéey moom foo ci tollu?
Waaw, ñun ay ñaankatu Yàlla lañ boo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ñu. Jaratul ñuy présenté wu, def nañ ay preuve fu nekk ci àdduna bi. Ñun ay tukkikat lañ te yaakaar naa koo xam ne da nga jubadi doo tukki.
Jërëjëf gaa yi ci kër yi, jërëjëf gaa yi ci kër yi, gaa yaa ngi lay may ay kër di la tàppateel, yow la nu àndal ndax xam nañ ne jigéen gi ku bon la, ku la bëggoon a yàq la te nga nekk jëkkëram, kilifa kenn du ko yeb.
Waaw, koo xam ne da nga waaw, koo xam ne waaw.
Waaw, moo tax gaa yi di la envoyé ay kër nii.
Koo xam ne waaw, koo xam ni tappalekat la, ña ngay tappale doo dem seen réew. Te Yàlla dogal na ni man bi ma jógee Europe ak léegi matul 6 mois, te yaakaar naa ni incha allahu rabi bu ko jot gi mayee balaa yàgg danañ ma fa gisaat. Kon kooku noonu du trian, du sàcc, du wëyu, du vagabond.
Dëgg la de.
Lépp loo xam ne nag, lépp loo xam ne nitam koy waaj wala nitam koy pexe rek, lu nit pere, lu nit pexe rek, lu nit pare rek, Adamo, pare naa lu ko raw.
Dëgg la.
Waaye maa ngi wax ñiy def sale boulot nañu affiché wu. Maanaam nit bu mu làqat ci gannaaw clavier am di monter ay nit. Su dee jàmbaar nga, am nga fit, yaa ngi dégg, góorgóorlu kan nga, am nga fit ci li ngay def, am nga ci xam-xam, da ngay affiché wu. Soo affiché woo nag, ah, yaakaar naa dëkk bi am na yoon. Su ko defee li ñuy lijjanti ñu lijjanti ko devant la justice. Adamo, kontaan naa, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Nanu contentement bëgg nañ torop Serigne Modou Kéemaan, Yàlla na Yàlla defal jàmm ndax kàddu yi leer na.
Waaw, Yàlla na Yàlla def, Yàlla na Yàlla defal, waaw, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defar suñu mbir ci zahir, defar suñu mbir ci baatin, barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Yàlla boole ñu si jaam Yàlla yi nga xam ne topp leen dara. Yàlla sàmm ñu, Yàlla aar ñu, Yàlla musal ñu si pexem noonu ak pexem jinne, pexem seytaane ak lépp rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.